Wa sulusahu wa taifatun min alladina maak. Loolu gis nañu Yàlla di wax yonent bi ne ko sa boroom xam na ni yaa ngi jóg di naafila guddi gi, yaak mbooloo mi ànd ak yow, te moo di saxaaba yi. Loolu day wane ba tey rek ni am na ngeen lu rëy lu nekk ci jóg di naafila, rawatina bu guddi gi xaaje. Mu mel ni suñu delloo ci nitu Yàlla bu mag boobu ñuy wax al imam Busayri, ci taalifam bu rëy boobu mu di al Burd, gis neen ci mu wax ci benn bayit bu am solo di wane càggante gu mu càggane naafila ak yonent bi, importance bu mu jox naafila. Yonent bi moomu ëpp daraja fuuf. Waaw, comme moom mi am daraja, Yàlla soppal ko boppam, mu gën ci lu Yàlla bind, segam moom moo noppaluwul guddi gi yépp, mu saxoo ko di ko naafila, di ko jaamu boroomam ba ay tànkam neewi. Waaw, man mi nga xamante ni kenn digguguma dara, te itam pour ma mën a am dara fokk ma góorgóorlu, man ma toog rek di yàccaaral. Man de kon tooñ naa yoonu waaja nga xamante ni jógoon na daan dundal guddi yi, te moo di Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ni: zalamtu sunnata man axya zalaama ila an ishtakat qadamaahu durra min warami. Mu mel ni kon ñoom mag ñi daan nanu am seetlu boobu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo di royukaay bi, mooy suñu modèle. Walakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon képp koo xamante ni bëgg nga am ca daraja yu kawe ya ëllëg ci sa kanamu boroom, fokk nga jël sa bët teg ko yonent bi, di jéem nag def lépp loo xamante ni dëkke woon na ko moom sallallahu alayhi wa sallam daan ko def. Mu mel ni mbokk yi, bu ñu delloo ci biir Alquran, gis nañu am mbooloo mu nga xamante ni Yàlla mu leen di tagg ci seen jikko yu rafet ak seen melokaan yu rafet, mu di ibaadu Rahmaan yi. Bu dee fii nag ci Sénégal, dañu yaakaar ne ibaadu Rahmaan benn association la, fekk ëpp na loolu. Ibaadu Rahmaan comportement la, ay jikko la yu Yàlla lim ci biir Alquran ni jikko yi ñi ko làmboo ñoom ñoo di ibaadu Rahmaan. Kon ëpp na ibaadu Rahmaan ñu koy yemale rek ci jigéen ju muuru wala ku dul nuyu jigéen wala jigéen ju dul nuyu góor. Ëpp na foofu. Ay comportement la yoo xamante ni Yàlla tudd na ko ci biir Alquran ne ay melokaan la yu jullit yi war a melowoo. Ku ko melowoo nag, donte sax demuloo inscrire ne ibaadu Rahmaan nga, ibaadu Rahmaan nga, te itam yaa yor xaqiqa ba. Mu mel ni kon comportement la, nit ñi bañ ko jaawale. Xam ne ay jikko la yu Yàlla lim ci biir Alquran ne ku melowoo jikko yooyu bokk nga ci ibaadu Rahmaan yi. Mu mel ni nag bu ñu dee xool jikko yooyu nga xamante ni Yàlla lim na ko ci comportement ibaadu Rahmaan yi, bokk na ca itam jóg di naafila guddi yi. Yàlla wax ne: wa ibaadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama walladina yaquluuna rabbana asrif anna cadaaba jahannama inna cadaabaha kaana garaama. Mu mel ni Yàlla nee na jaamu Yàlla yooyu nga xamante ni bu ñu dee dox ci kaw suuf, nee na dox bu tey lañuy dox, dox bu ànd ak yar. Nee na itam bu ñu dajeek ñu réer te ñàkk teggin, ndax nit bu réeree te amul yar, Boo dee boroom yar, danga koy moytandiku, ndax dañu wax ne boroom caq day moytandiku boroom baatu neen. Te bu fekkente ni danga yor jikko yu rafet, dangay moytandiku ñooñu ngay dajal ci mbedd mi te amuñu jikko yu rafet, nga moytandiku leen, ndax soo ko deful daneen la def baadoo la. Yàlla nag nee na jaam yooyu di ibaadu Rahmaan yi, bu ñu doxee ba dajee ku réer te ñàkk teggin, nee na mu wax ak ñoom ba dépassé leen, wax leen kàddu gu jaaduwul, nee na duñu xuloog moom. Nee na danañu fexe ba moytandiku ko, ba kàddu jàmm rek lañuy wax, kàddu goo xamante ni yiw rek moo cay jóge. Waaw, qaalu salaaman, danañu wax kàddu goo xamante ni kàddu ga dana leen musal ci def lu ñaaw wala def bàkkaar. Kàddu ga daal dina mucc ci def lu ñaaw wala def bàkkaar, lu dul baatu jàmm rek la ñuy wax. Mu ne ñooñu mooy ñi nga xamante ni yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama, dañuy fanaane rek dina fi lu guddi, waaw, di julli di sëlmal, waaw, di julli di sëlmal, di julli di sëlmal rek. Waaw, buñ ci jógee def seeni listigfaar, jéggulu seen boroom, tudd turu Yàlla yu rafet yooyu, loolu lañuy fanaane guddi gi ba mu jeex. Walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama mooy ñi nga xamante ni yaquluuna rabbana asrif anna adaaba jahannama inna adaabaha kaana garaama. Ñoom de danañu ñaan Yàlla pour Yàlla musal leen ci mbugalum jahannam, ndax xam nañ ne mbugalum jahannama ak doyadi ak doyadi rekk ca nekk, moo tax ñuy muslu ci mbugal moomu. Mu ne mooy ñi nga xamante ni ida anfaqu lam yusrifu walam yaqturu. Bu fekkente ni itam ñoom ñu ngay dépenser ci seeni njaboot, nee na ñoom buñ dee dépenser ci seeni njaboot, nee na duñ ca yàq. Dañuy fexe ba itam dépense ba ñu yemale ko, def dépense bu doy, te itam duñ ca yàq dara. Walam yuqtiru wala walam yaqturu, bu la ci neex. Mu ne itam wallazina la yad'uuna maa Allahi ilahan axar, ñoom de danañu góorgóorlu ba duñu jël Yàlla di ko dendaleek dara, duñu bokkaaleek Yàlla kenn. Lu fa ñu teg Yàlla teguñu fa mbindeef, Yàlla rek lañu gëm, te Yàlla itam moo di seen yaakaar. Wallazina la yad'uuna maa Allahi ilahan axar wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaq. Te itam bakkan bi Yàlla wax ne araamal naa ku ko rey, nee na duñu rey bakkan boobu mukk, ndax dañ ne nit ki bu xasee wax laa ilaha illa Allah, deretam araam na ku ko tuur, alalam araam na ku ko jalgati. Moo tax boo sàccee ñu dagg, boo sàccee alalu jullit ñu dagg sa loxo. Waaw, alalam araam na ku ko jalgati, niki noonu itam deram araam na ku ko jalgati. Moo tax boo jëwee nit ñu ne la yaa ngi mel ni ku tiim nit, jël sa paaka di dagg ci yàppam di lekk. Mu ne kon ñoom ibaadu Rahmaan yooyu, nee na duñu rey mukk bakkan bi nga xamante ni Yàlla araamal na ne bakkan boobu bu ko kenn rey, lu dul rey ga nag tegu ci dëgg, ni ki bakkan boo xamante ni sharia daf ko dab pour ñu war koo rey, rey googu nag dara nekku ci, waaye bu lu dul loolu rek duñ ko def. Wala yaznuuna, te itam duñu caaxaan, duñu njaaloo mukk. Mu ne ndax wa man yafaal zalik yalqa athama, képp koo xamante ni njaalo googu def nga ko, wala jikko yu ñaaw yi def nga ko, mu ne ëllëg da nga dajeek mbugal mu doyadi, muy doyadil itam nit ki. Te itam du ca yem, yudaaf lahu alazaabu yowma alqiyaama wa yaxlut fiihi muhaana. Te itam mbugal ma daneen ko multiplier, Yàlla dana ful mbugal mi ëllëg yowma alqiyaama. Yàlla nag ni nit ki xam naa ne ni muy defe lu baax noonu lay juume itam def lu bon, waaye bu tuubee rek ma génn ci, ndax attaibu min azambi kaman la zamba la. Ki.
Tuub ci bàkkaar mel na ni musu koo def. Waaw, soo saxoo def ay bàkkaar, dem ba sa xel yedd la, nga fas yéene delluwaat, teguwaat ci yoon wi la Yàlla rëddal, nga daldi tuub ne: Yàlla, génn naa ci bàkkaar yi ma doon def, fas yéene tuma koo def. Yàlla nee na man tam ma génn ca ba set ca wicc. Nee na keroog yaa ngi mel ni yaa ngi soog a judd. Waaw, kii soog a judd amul benn bàkkaar. Mu ne yow itam, yow mi tuub la nga doon def, nee na mel na ni amatuloo bàkkaar, yaa kii soog a juddu yéene yem. Moo tax mu ne illa man taaba, lu dul ko tuub nag delluwaat ci boroomam, wa amana, mu gëm na ngëm gu sell, wa amila amalan saalihan, mu sax nag ci jëf, def lu yiw, def lu baax. Waaw, xam nga nit ki sax mën na di tuub léeg-léeg mu delluwaat, waaye nag tuub bi ñu bëgg fii mooy tuub bi nga xamante ni fas yéene too caa dellu mukk. Waaw, min shuruti tawba an nadam ala ma faata. Bokk na ci charte tuub mooy la weesu nga rëcc ko ba bëggatoo koo def. Waaw, an nadam ala ma faata wa niyatu an la yacuuda ila damb fi ma baqiya min umrihi. Nga yéene itam ne li des ci sama dund fas yéene tuma cee mooy sama borom mukk. Waaw, nee na soo demee nag ba tuub tuub gu mel nii, gëm Yàlla gëm gu sell, sax ci def lu baax, Yàlla nee na ñooñu seen ñaawteef yooyu ñu daan def, nee na danaa ko remplacer, nee na danaa ko wëlbati def ko muy ay baax baax. Waaw, lu bon la nga jotoon a def, Yàlla nee na duma la ko jéggal noonu rek mu dem, waaye lu bon loolu duma ko bàyyi mu niil, dama koy tourner def ko lu baax. Waaye bi charte nag ci nga tuub tuub gu mel nii, te mooy tuub koo xamante ni fas yéeneetuloo delluwaat di def lu bon, te itam danga fas yéene sax dàkk ci def lu baax. Yàlla nee na fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat. Nee na ëllëg ñooñu yowmal xiyaam, nee na seen lu bon loolu ñu daan def danaa ko soppi def ko muy lu rafet. Wa kaana allahu gafuran rahima. Yàlla nee na nag man ku mën a jéggale laa te ku am yërmande laa ci sama jaam. Yàlla nee na wa man taaba wa amila saalihan fa innahu yatuubu ila Allahi mataaba. Nee na képp koo xam ne tuub nga say bàkkaar, nee na sax ci def lu baax, nee na da nga xam ne Yàlla ku baax la te mën a jéggalay bàkkaar. Soo ko defee daal delluwaat nga ci Yàlla, te ki nga dellu si ci moom boroom yërmande la te ku mën a jéggale ay bàkkaar la. Mu ne nag ibaadu Rahmaan yooyu bokk na ci seeni jikko: walladina laa yashhaduuna zuur, walladina laa yashhaduuna zuura wa ida marru billaghwi marru kirama. Mu ne ibaadu Rahmaan yi mooy ñi nga xamante ni nee na duñu fekke barabu caaxaan. Fu ñu fekk, foo leen fekk rek, nee na barab bu yiw lay nekk, barab boo xamante ni Yàlla rekk fa boof, waaye doo leen gis mukk ci barab boo xamante ni barabu caaxaan la. Doo leen gis ci sabar yi, doo leen gis ci boîte yi, doo leen gis ci itam xew yi nga xamante ni dañ fay nekk di tàggaate, waaye kenn waxu fa Yàlla, lu dul xewu àdduna rek la. Doo leen fa gis. Barab boo leen gis daal, barabu dëgg lay nekk, barabu Yàlla kese lay nekk. Walladina la yashhaduuna zuur wa ida marru billaghwi marru kirama. Bu ñu demee nag ba romb barabu caaxaan, nee na ñu ngay romb nag ànd ak dignité ak personnalité bu mat sëkk. Waaw, bu ñu rombee ci barabu caaxaan, nee na danga leen di xool xam ne ñu am classe a gënale. Waaw, dañuy romb ànd ak dignité bu mat sëkk, ànd ak personnalité yu mat sëkk. Nee na àdduna duñu am mukk complexe matériel mukk. Loo am am alal, bëgg leen a def loo caaxaan ñu bañ, ndax xamuñu ko, ndax seen dignité. Wallazina ida zukkiru bi ayaati rabbihim lam yaxirru alayha summan wa umyaana. Nee na moo di ñi nga xamante ni ibaadu Rahmaan yi la Yàlla di lim seeni jikko. Mu ne mooy ña nga xamante ni soo leen di waar ci Alquran, nee na duñu taf seeni nopp pour bañ koo dégg. Nee na boo leen di wan lu baax itam duñu gëmm seeni bët bañ koo gis, lu dul ne dañuy tijji seeni nopp, xippi seeni bët pour fas yéene dégg lu baax loolu, fas yéene koo gis pour jëfandikoo ko. Waaw, moo di Alladina ida zukkiru bi ayaati rabbihim lam yaxirru alayha summan wa umyaana. Am na ñoo xamante ni tey seeni rajo yi tàkk ci seeni biiri kër, suñ dee dawal onde bi ba dégg ñuy rajo buy waaraate, dañuy avancer onde bi wuuti rajo boo xamante ni musique lañu fay teg. Ñooñu itam bokkuñu ci ibaadu rahmaan yi. Moo di ñi nga xamante ni itam suñu taalee seen rajo, ibaadu rahmaan yi mooy ñi nga xamante ni suñu taalee seen rajo dégg ñuy teg ca musique, ñu fay. Waaye saa suñ ko taalee dégg ca waaraate, gën a yokk nag rajo ba. Ñooñu soo demee ba àgg foofu, xamal ne yaa ngi bokk ci ibaadu rahmaan yi, am nga ca jikko bi. Ñuy seet nag yeneen jikko yi ba xam ndax am nga ko wala déet. Kon moo di ñi nga xamante ni iza zukiru bi ayaati rabbihim lam yaxiru alayha summan wa umyaana. Wallazina yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Yàlla nee na ibaadu rahmaan yi mooy ñi nga xamante ni ñu ngay wax naan: yow suñu boroom, Yàlla nga ñu may jabar yu yiw, may ñu ca itam ay doom yu yiw te am lislaam, am diine. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ko bonheuru àdduna, maanaam àdduna bu neex, àdduna bu texe, nu ko nit di amee? Mu ne bu amee jabar ju yiw rek am na ko. Waaw, nit bu amee jabar ju yiw rek am na bonheuru àdduna. Waaw, àddunaam neex na, teey na. Waaw, waaye nag su fekkee amuloo jabar ju yiw moom, sa àdduna moom texe dina ba faw. Wallazina yaquluuna rabbana hab lana. Moo tax nit soo dee ñaan dangay ñaan jabar ju yiw. Boo dee ñaan itam dangay ñaan doom ju yiw. Waaye nag balaa ngaa yaakaar doom ju yiw, na fekk nga am jabar ju yiw ba noppi, ndax al ummu madrasatun ida aadadtaha aadadta shaaban tayiba al araq. Dañu ne yaay école la, école la boo xam ne ku ko préparé, nee na préparé nga peuple bu teey te tedd jikko. Ba école boobu lu ca génne rek baax. Xam nga école bu baaxee, ku ca génne rek am diplôme yu baax. Yaay itam bu baaxee, doom ju ca génne rek baax. Su ko defee ibaadu rahmaan yi danañuy ñaan seen boroom pour mu may leen jabar yu yiw, waaye itam ñu ngi ñaan seen boroom pour seen boroom may leen itam njaboot gu yiw, njaboot gu yiw te am lislaam. Ndax bu fekkee am nga jabar ju yiw, am njaboot gu yiw, nee na sa xol day sedd toujours. Waaw, toujours sa xol day sedd. Waaye su fekkee amuloo jabar ju yiw, amuloo doom yu yiw, toujours rek sa xol day tàng. Moo tax walladina yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin. Qurrata ayun, xam nga, sama xol sedd na la olof di wax. Sama xol bi sedd na guy, moom la olof di wax. Waaye arab moom daf naan sama bët sedd na. Waaw, maanaam mooy rek kontaan naa. Yàlla nga ñu may doom ak i soxna yoo xamante ni dana sedd suñu xol. Wajaalna lil muttaqina imaama. Yow suñu boroom, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga ñu def itam ñuy royukaay ci képp ku ragal Yàlla. Waaw, xam nga nit dana dem ba ci comportement am, nit dana dem ba ci comportement am, comportement am di yar nit ñi. Bu waxut ak ñoom ci làmmiñ itam, comportement am mu ngi yar nit ñi. Waaw, bu fekkee yaa ngi ànd ak nit ki te du def lu bon, lu dul lu baax rek nga ko gis muy def, su yàggee nga roy ko ca. Waaw, moo tax ñu ne kiy yare ci comportement moo ëpp doole kiy yare ci làmmiñam. Waaw, ki dajale 1000 nit ci mbooloo di leen waar pour ñu jub, ñeneen kooku, ki nga xamante ni fexe na ba ci comportement mu gindi ci lu tolloog 1000 nit, kooku ëpp tiyaaba, moo ëpp yiw. Waaw, kon nit ki na fexe ba di gindi ci comportement am, mu ëpp lu muy gindee ci làmmiñam. Sa comportement ëpp lu muy gindee ci làmmiñam. Loolu itam nit ki war na koy ñaan boroomam, ndax bokk na ci Melokaanu ibaadu rahmaan yi, wa ja'alna lil muttaqina imaama. Ñu ngi lay ñaan, yow suñu boroom, nga fexe ba suñu jik ba ñu nekk njiit, nekk royukaay ci képp koo xamante ni ragal Yàlla ñor na la. Ulaika yujzawna al ghurfata bima sabaru. Yàlla nee na ñooñu nag daraja yu kawe ya ëllëg yowmal xiyaam, nee na ñoom ñoo koy am. Boroom comportement yii ëllëg àjjana ya gën a luxe, nee na ñoo fay dëkk. Lu tax? Bima sabaru, ndax muñ gu ñu muñ topp gi ñu topp seen borom. Xam nga topp Yàlla dafa jafe, topp Yàlla dafa jafe, yombul. Ndax bis boo faboo pour fas yéene topp sa borom, da nga gis junni nit yu la wër pour décourager la. Waaw, boo dee jigéen nga sax bëgg a muuru, bañ di nuyoo nuyu góor, bëgg itam topp sa lislaam ni mu la ko sante, ñu ne la: "Ah, yow daal bëgg ngaa yàq sa àdduna, yow daal dangaa nar a tardé, yow àdduna bi daal ni mu amee solo nga bëgg a jël ay comportement, yow daal yaak meer yi yéen a yem", fexe ba découragé la. Loolu itam jullit bu nekk war na ko bàyyi xel, xam ne itam topp Yàlla dafa diis, waaye li muy diis diis, boo ci góorgóorloo, ëllëg Yàlla dana la fay fay goo xamante ni wax dëgg Yàlla dana ko jar, te itam fay la goo xamante ni ku ko Yàlla fay da nga bég kontaan, tabarakallahu. Lañ leen di dëkkal ndax muñ goo xamante ni soxo woon nañ ko foofu ci àdduna, di topp seen boroom, te ñi leen waroon pour décourager leen, di leen gëmloo àdduna ak i caaxaan, gestu wuñ leen lu dul seen yitte dafa nekk ci topp seen boroom, ñu topp ko ba génn àdduna. Yàlla nee na ñooñu de danañu dajeek, danañu rombanteeg malaaka yi ci biir àjjana. Nee na malaaka yi nag di leen nuyu, naan leen: "Assalaamu aleykum, yéen de marhaban bikum, dal leen jàmm, fii de seen kër la, teraanga yi fi nekk yéen a ko moom." Yàlla nag nee na àjjana jooju, nee na moo di nag kër gu neex ga, moo di kër gu dal ga, moo di kër gu teey ga. Waaye nag kër googu boroom jikko yu rafet yi rekk ñoom ñoo koy dëkke. Mu mel ni li ñu soxla woon ci comportement yooyu ci suñu waxtaanu tey moo di wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama, moo di gaa ñi nga xamante ni dañuy fanaan di jaamu seen boroom, di naafila ngir am ca daraja yu kawe yooyu nga xamante ni Yàlla dencal na ko jaamam yi. Suñu demee ci suratu Sajda, gis nañu itam Yàlla di tagg ñi nga xamante ni dañuy bàyyi ba guddi gi xaaj ñu jóg di def seeni nawaafil. Mu wax ne: tatajaafa junubuhum an ilmadaajici yad'awna rabbahum xawfan wa tam'an wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Mu mel ni kon Yàlla daal yàgg naa ñaaxaate ci nit ñi di def ay nawaafil ngir itam seen daraja ak seeni maqaama mën a yokku. Loolu tax na itam am na ay naafila yoo xamante ni nit ki war na koy def ci bis yi, di ko def itam ci guddi yi. Naafila yooyu nag moom leen leen indil tey. Ñu wax ne guddik dimanche am nay naafila boppam, guddi altine am nay naafila boppam, guddi talaata am na naafilay boppam, guddi àllarba am na naafila boppam, guddi alxames am nay naafila boppam, guddi aljumma am na naafilay boppam, guddi samedi itam am nay naafila boppam. Guddi gi am nay naafila, bëccëg itam am na ay naafila. Yooyu nag lañ leen indil tey. Mu ne bu fekkente ni guddi dimanche la, ñu ne naafilaam ñeenti rakkaa la. Wa amma salaatu laylatil ahad fa arbaun. Mu ne ndax ruwiya an Anas radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla laylata al ahad arbaa rakaatin yaqra'u fi kulli rakaatin bi fatihati alkitab wa qul huwa allahu ahad salaasa marrat, fa ida faraga min salaatihi yastaghfiru llaha 70 marra, yab'asu allahu taala ilayhi 1000 malakin yad'uuna lahu wa yastaghfiruuna lahu ila yawmi yunfaxu fi ssuur, wa yuktabu lahu ajra shahidin wa tumxa zunubuhu anhu walaw kaana bi adadi nujumi sama wa zabadi albaxr.
Ne jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xamante ni julli nga ci guddi dimanche, julli nga ñeenti rakka, rakka bu nekk nga jàng ca Fatiha ak qul huwallahu ahad ñetti yoon, daa di sëlmal. Rakka bu nekk nga jàng ca Fatiha benn yoon, jàng ci qul huwallahu ahad ñetti yoon. Su ñeenti rakka yi matee nga sëlmal. Ni comme julli guddi la nag, lu ñu wax moo di naafila guddi par ñaari rakka ngay julli. Bu fekkente ne naafila bëccëg la, mën nga ko def ñeent, waaye bu dee guddi gi la te itam wax nañ ne ñeenti rakka nga ci war a naafila, kon da ngay naafila ñaari rakka sëlmal, naafilaat yeneen ñaari rakka sëlmal. Kon rakka bu ci nekk bëgg neen nga jàng ci Fatiha ak qul huwallahu ahad ñetti yoon. Soo sëlmalee nag, bëgg nañu nga def 70 astaghfirullah, nga def astaghfirullah 70 fois, mu di 70. Nee na soo defee 70 ci astaghfirullah, nee na soo noppee nag, yool bi moo di Yàlla dana yebal ci yow lu tolloog 1000 malaaka yoo xamante ni dañu lay ñaanal. Waaw, dañuy boof rek toog di la ñaanal Yàlla pour Yàlla yokk sa maqaama, Yàlla itam jéggal la say bàkkaar. Nee na itam danañu lay jéggalul, nee na ca bis boobu nga defee naafila bi ba buftu ba di wal. Nee na malaaka yi bis bu nekk ñu ngi lay jéggalul Yàlla, di la ñaanal itam Yàlla. Nee na itam danañu la bindal yoolu ku doon xare ci yoonu Yàlla ba faatu ca. Danañu effacé itam say bàkkaar la nga ca jotoon a def. Nee na lu bàkkaar yi bari bari nag, donte toll na ne sax bidiwu asamaan yi wala duusu géej gi. Kon naafila boobu naafila bu am solo la. Ñu ne képp koo xamante ni guddig dimanche naafila nga ñeenti rakka yooyu, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha ak ñetti qul wallahu ahad, nee na yool bii la la Yàlla di defal. Ñu ne itam bu dee ci bëccëg ga nag, nee na ñeenti rakka ba tey nga ciy naafila. Mu ne ndax jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne ñeenti rakka nga war a naafila, te rakka bu ci nekk yaa ngi ciy jàng Fatiha benn yoon ak amana rasulu ba ca gennu Baqara, suratul Baqara. Soo demee ca fin ba, amana rasulu ba ca suuf, waaw, moom ngay jàng ginnaaw Fatiha ci rakka bu nekk. Nee na boo paree nag, boo jàng, boo sëlmalee nag ci ñeenti rakka yooyu, nee na bëgg ne nag nga jàng 10 qul wallahu ahad ak benn. Ba pare nga tëje ko salaatu ala nabi. Loolu mooy naafila guddik dimanche ak bëccëg ba. Su dee guddik altine, nee neen naafila moom ñaari rakka la. Bu dee guddi gi ñaari rakka la. Mu ne jële neen ci Abi Umamata radiallahu anhu, mu ne rakka bu nekk yaa ngi cay jàng Fatihatul Kitab benn yoon, te moo di alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex, nga jàng ayatul kursi 15, jàng lixlaas benn yoon, jàng qul audu bi rabbil falaq benn yoon, jàng qul audu bi rabbin naas benn yoon. Nee na yoolu julli gi nag, nee neen kenn mënu koo takk, amul frontière. Waaw, amul benn nit bu la mën a wax ne la fay bi la ci Yàllay fay nii la toll, xamuñu ko ndax bari ku mu bari. Su fekkente ne def nga naafila bii ñu digle ci guddig altine. Ñu ne bu dee ci bëccëgu altine ba nag, bëgg nañu itam nga naafila ci ñaari rakka. Mu ne loolu nag ñu ngi ko jële ci Umar ibn al-Xataab radiallahu anhu. Nee na rakka bu nekk nag ci naafila bëccëgu altine, nee na Fatiha la nu bëgg nga jàng ko ci ak ayatul kursi ak lixlaas ak qul a'udhu bil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas, bu ci nekk rek benn nga koy jàng. Nee na boo sëlmalee nag, nee na nga jéggulu sa boroom, nga wax astaghfirullah 10 yoon, astaghfirullah ba mat 10. Su ko defee nag nga julli ci yonent bi itam 10 yoon, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, nga def ko 10 yoon. Nee na soo ko defee nag, Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yépp.